Que nit boo xam ne vraiment donc xam nga famille Aziz Dabala, métit bu nu nekk di dund nii, donc lan moo ci sa xalaat vraiment en tant que jigéen, donc nit boo xam ne rey nañu sa frère te mu nekkoon soutien de famille bi?
Ndeysaan, mi ngi noonu Bamba. Man Aïda laa ci gën a masawu parce que nit ñi ñi ngi koy crash di ko wax. Te xam na ne place su Aïda, ku fi nekk, ku fi nekkoon rek, ku ci nekk ci ñun na ko na fa teg boppam mu xool. Boo xoolee vidéo yi Aziz di ànd, da ngay xam ni kii moom la gën a jege seen kër, xaritam la. Parce que man damay wax, damay naan nit yi ñii kii Aïda dañ ko bëgg a yokk problème, dañ ko dañoo lan lañ bëgg ci doomu jàmbur ji au fait. Boo ko newul massa, xam nga ku am naqar moom yow darman ko du nekk ngay défilé woo. Soit am na ñoo xam ne dañuy wax ay bêtises, bu dee sama genre gi la, dañuy daanu di wax ay yu kenn xamul. Mais moom xëy na li muy génnee ci xolam, li ci dënnam, li mu koy génnee noonu, noonu la mën a génnee naqaram, parce que nag xamaguñu kan ba tey moo def jëf ju ñaaw jooju. Nabou Leye bu ñu xëyee ni génne nañ ko ci ñi ko gëm, man moom gëwuma ko, parce que justice ñun yàgg nañ Sénégal ban juddoo naam yàgg na yàggul.
Gëma ni génn.
Non, gëwuma ko parce que lan moo ñuy confirmer ni Nabou Leye génn na?
Ah mais am na ci droit ci koo gisul.
Ah
Koo gisul.
Na lan moo ñuy confirmer ni Nabou Leye ban ko jàppee, xam nañ ni jàpp nañ ko.
Ah, dara.
Ñëw na tribunal, delloowaat nañ ko, mu amaat retour de parquet, yooyu yëpp xam nañ ko. Mais génn na, génn na ci ñan lañ déggee ni Nabou Leye génn na? Ci ñan lañ ko déggee? Nañ posé question bu ñun ñëpp, ñan lañ ko déggee? Ndax dañ ko Ah.
Mooy ñi ko doon xeexal. Ci ñi ko doon xeexal, ay avocat moom ñoo ko wax.
Avocat.
Ay avocat ñoo ko wax. Avocat bu leen neexee, parce que mën nañ def sondage, xool société bi ak population bi nan lañ taxawee, di dox ci xelu nit ñi, maayu ni nit ñi rek. Mais man Ami Collé en personne, man gëwuma ni Nabou Leye génn na.
Avocat yi
Man moom gëwuma ko, parce que bala ma koo gëm gis ko wala gis ko ni ma gis naa Nabou Leye nii tam wóor ma ni waxu nit ko nitu dëgg la. Mais Nabou Leye génn nii wala ñun ginnaaw raay lañ dëkk, gisuñu Nabou Leye.
Te am na xaritam yu génn, am na
Dégguñu Nabou Leye.
Nabou Leye moom di ngeen ko gis ginnaaw raay.
xaritam yu génn.
Waaw,
Bu dee ginnaaw raay fa ngay xaar Nabou Leye moom doo ko gis.
Mais Sénégal gi Bamba, xam nga ni
Mais loolu est-ce que génn la tamit? Génn boo xam mun a dem sa koñ.
mais génn sax est-ce que am na?
Non, mais li Amina wax tamit c'est raisonnable.
Est-ce que génn am na?
Génn la boo xam ne moom li nga ci am moom mooy avocat yi wax.
Xam nga am na autant yow ba Xaadim,
Mais
Waaw, moom laa wax nii.
am na temps boo xam ne stade yeeg yëpp ñu ngi naan Nabou Leye namm nañ la, xam nga.
tegoo ko bët, gisoo ko teg bët.
Ah bon?
Commencé di tourner, carte yi commencé tourner complètement.
Non, parce que Nabou Leye dafa am ñu ne ci ginnaawam, xoolal yow Bamba, Nabou Leye ay ponkal ne ci ginnaaw ñooy influencé booy pour ñu wax ñu génne ko.
Xam nga bu ñu xëyee xëy ni génn na Nabou Leye, dañuy xool Sénégalais yi fan lañ toll rek. Mais xam na ne bu dee ay làmbatu la woon, làmbatu bi du nooy, mënta dem parce que bakkan la, du benn bakkan, ñaari bakkan. Kon loolu luñ ciy wax rek lu leer lay doon, luñ ñu ciy waxee lu leer lay doon, te wax dëgg Yàlla soxla nañ cee xam lu leer.
Dëgg dëgg.
Mais yow daal gëmoo ko ne génn.
Non, man moom gëwuma ko. Man moom en personne, man gëwuma Nabou Leye génn, ndax gisuma Nabou Leye, dégguma Nabou Leye. Ña ko jàppoon taxawul ni ñoo bàyyi Nabou Leye. Kon nag fan lañ koy gis? Xanaa bala ñoo bàyyi nit wala kii ñu entendre la.
Mais Baba, xam nga koo xam ne depuis 30 ans nit yaa ngi dajeeg ni mu naan la fii laa dajeeg moom. Mu dëkk ginnaaw raay, mënoo gis ku ne la gis naa ko.
Waaw.
Wala ku wax kooku ne ko gis naa ko mu wax la
Peut-être dañ ko def, peut-être dañoo def ni ñu
Man daa xam nga lu ma ko gën a gis sondage.
Ah oui.
def Karim Wade rek, génne ko yóbbu ko bitim réew, tëje ko foofa.
Sondage, xool xelu nit ñi fan lañ toll.
Mais kii tamit li mu wax, waaw, li mu wax. Parce que
Peut-être ah mën na nekk di Karim Wade, xam nga dañ ne génn na fii Sénégal, mais ku ne xam na ne ci kaso la nekkoon.
Daal teg cas bi ni mu mel.
juge ak avocat yi tamit amuñu droit, amuñu ñàkk fay day nekk fii di ñu wax dara de xanaa.
Ñoom ba tey dañoo wax ak ñoom.
Parce que dossier pareegul.
Ñoom
Bamba,
Ñoom kay
ba léegi waxaguñ de.
dossier bu nekk en cours la.
ñoom kay ba léegi wax ñoom.
Dossier bi li gars yi di wax yëpp gisoo ko ci communiqué bu officiel amul.
Dossier bu nekk en cours la, mi ngi mel ni kër gu nekk état contentieux rek.
Te nag Bamba sa gars yi ma li ma jaaxal nit toog na ci télé teg nii di mel ni kuy lire PV te man gisaguma ci ah.
Journaliste yi am fitis.
Waxi internet
Day na waar de, dossier bi dégg nga ci lu ne te nag en général cas yu mel ni fa muy mujjee du bokk ak li gars yi doon wax.
Yàlla xam na ne xoolal, communiqué police sax amoo ko ci. Communiqué police képp amoo ko ci dossier Nabou Leye bi.
Mais si bu fekkoon ne Nabou Leye génnul tamit dina garaaw de.
Bamba, fan la Nabou Leye génnee? Sénégalais Bamba ñu Sénégal réew bu ne am na fi.
Non, nekkatul camp pénal moom. Non, Nabou Leye moom nekkatul camp pénal.
Eh mais
Mais ah du neex a vérifier tamit de.
Ah, kon wax loolu.
Non, gars yi wax nañ ne génn na kay, ay avocat wax nañ ko.
Waaye mais waaye avocat yi lu ne lañuy wax nag.
ah ay avocat kan ñoo ko wax?
Avocat yi moom lu ne lañuy wax.
Waaw.
Nabou Leye bu leen neexee, sama avocat bu ko neexee taxaw fi Ami Collé fi gën, moo fi gën a jonga ma réew mi, kenn moo fi gën a jonga ma
Mais yow kii, mais kii li mu wax ne jar na dem,
Ah oui,
avocat.
jar na defaat gëstu de.
dëgg dëgg.
Jar na defaat gëstu nag, dugg camp pénal xool ndax Nabou fa ba tey wala new.
Déggoo li ma la wax?
Wala nga jokkoo ak ñi fa nekk.
Ndella Madior Diouf ma nga fa ba léegi. Ndax da ngeen a dégg Ndella Madior Diouf kan moo ko gën a nekk autorité ci réew mi?
Wax nga dëgg.
Wax naa la ko, dëgg la de.
Mais xañ na ginnaaw ngay bokkut.
Lan la investir?
Nabou daa am ginnaaw. Xam nga fi ne kaso ba ne ñemewutoo dara sa bopp.
La ginnaaw bi lan la investir? Sénégal waxuñu ay waxu ginnaaw, xam nga lan la ñuy wax? Kuy jëmal suñu gaal gi kanam. Ndella lu mu ñàkk, lu mu mënti demee, investir na dara ci réew mi, ay ndaw di fa daan seen doole, mu leen di fay. Te la mu organise, la mu société loolu mu doon ubbi noonu pour dimbali ay kii la ba loolu fekk ko ci.
Yow avocat yi mën nañoo tëgg lii de, man avocat yi mën
Avocat.
Xam nga li ma la wax?
nañoo tëgg lii de.
Yow avocat yi xamoo li ñu wax.
Daan ne xëy leen yéen ñëpp clameur bi ne Nabou génn na.
Ndegam Ndella moom lañ mën a bàyyi foofu, raw na keneen nag.
Lu leen ciy fekk?
Ah, man de gëmaguma
Avocat yi dañoo
Dara du leen ci fekk, du délit.
gëmatuma ko moom.
déedéet, déedéet, ñoom avocat yi loolu.
Du délit ah toog ne Nabou génn na.
Non mais Ngom, loolu moo dul délit.
Eh Bamba yi tamit yéen a.
Avocat yi dañoo garaaw.
Avocat mooy gis ñu tër la nii. Mën naa gis ñu tër la nii mu dem défendre la, kooku mën naa wax nit génn na.
Avocat yi dañoo garaaw.
Avocat day xam loo def li mën a defoo ko.
Eh mën na xool maayinu Sénégalais fan la toll ak seen position fan la toll, dox ci
Après waaw clameur.
Loolu la, waaw.
kaw nit ñi, dañuy dox ci xelu nit ñi tamit, sondage lay doon rek.
Non, sondage xool quoi, xool xool ndax lii buñ ko déggee jàmm
Bamba, ñu baree ngi doxantoo kayitu dof,
Man de gëwuma ko.
dina am.
ñu baree ngi yor kayitu dof te mësuñoo dof. Te Avocat tax ñu am kayitu dof.
Kon kay kooku ñi mën a wax diw génn, diw génn.
Eh. Ngom, li ma lay wax nii, gis nga li mu wax nii ak ay dëgg.
Barke Yàlla, ñu bari ngi doxantoo kayitu dof parce que peine bi
Gis nga Bamba, li mu wax nii, am na benn cas bu may topp cybercriminalité jeexagul.
Ah, Ngom ak Amina, Ngom ak Amina tey jubóo nañ.
Non, non, parce que lu tax?
Ay gaañ la tey.
Non, tey tey déggoo nañ parce que li mu wax nii dafa am, man maa ko dund moo tax.
Non. Non, parce que Xaadim, gis nga gars yi, bu ñu la bëggee génne yenn kii, yenn affaire yi, mënuñu laa génne lu dul ni rek dañoo wax ne sa xel nekku fi.
Déggoo li ma la wax.
Wala da ngaa feebar.
Allez-y
Waaw, loolu dañ la mën a jaare
Am
am na.
génne.
na Ngom, am na benn affaire boo xam ne maa ngi koy topp cybercriminalité ba léegi eggagul, am na lu ci am, am na lu ci des. Dama ni leen carrément ki ngeen di topp mu ne ma ah, man leen ba fa muy mujjee nag ay bokkam ne leen ko wutali kër kayitu dof.
Kayitu dof.
Maa ngi leen nuyu au passage, du ma tudd seen tur. Dañoo ree ba daanu ne ma lu tax nga wax loolu, man leen parce que day kiris kiris lu di say saylu topp leen nag seen liggéey, waaye ba fa muy mujjee ay mbokkam xam nañ ni man du ma bàyyi, xam nañ ni du ma mus a bàyyi, te ñu di leen ko wutal kayitu dof, ñu ne ma waaw.
Parce que am na yooyu boo ko defee faa mu dem prison. Ab dof, xam nga lu waa toppee ko dara.
Ah, wax ma dara, mais sama benn paa
Muy lu leer parce
Lu waa
neewoon na ne neewoon na
que Sénégal dara
Non, dëgg
dof bu
dof li ñu bëgg dafa
la,
bu mënee jéggi
yomb.
bu garaaw
tali rek dafatu.
Waaw, ab dof mën a jéggi tali.
ah.
Ne su mënee jéggi tali dafatu.
Dëgg la de.
Taxaw nii xool gauche xool droite jéggi.
Dof du jéggi tali, day dox di dem.
Waa
Nee na lu mu def moo ko tey.
Yéen a ngi jaxase sama xel bi de. Mooy xalaat ne Nabou génnul, Nabou génn na de xanaa.
non, man de xalaatuma ko, xalaatuma ni génn na de.
Ah
Man boog ku nekk am nga am am nga am nga
Mais nag yow Bamba, yow am nga gës, am nga ay contact yoo xam ne war nga mën a xam ne bu génn
non, mais man jokkoo naa ak benn xaritam. Xanaa xarit bi, xanaa xarit bi fen ma, mais non, xaritam bu ne ci biti moom jokkoo
parce que tey jii Ndella Madior mu ngi foofu te soo ko jotee moom.
Bamba xaritu kooku, xaritu Ami Collé day xamante ak avocat wu Ami Collé
naa ak moom. Ah xaritu Nabou Leye jokkoo naa ak moom, mu ne ma léegi laa coupé ak Nabou Leye. Ma ne ko
Non,
mën na nekk.
Waaw, mais xanaa
génn moom, maanaam génn gi amul ma ci
Ndax
mais
werante.
xam na ne yow mii lu mu la ci jox danga koy joxe waat.
nag Bamba defal leen sa ne wut droit de visite dem camp sa seeti ko ni moom laay seet ba xam lu ñu koy wax.
Bi la man non, te man sax gëm naa ne génn man.
Ah, gëm nga, waaw, ku nekk am nga sa gëm-gëm, mais man moom
Man de gëm.
non, waaw, wutal permis.
gëwuma.
Lii nag jar na wut permis, ah, dem camp pénal
Tamit permis de visite dem camp pénal seet ko ba xam
seeti Nabou.
Est-ce que boo ko seetee di nga ko gis quand même?
di ko fa fekk am déet. Ah, moytu lu ñu ñun la nee na recevoir lu de dara nga ci mënul de.
Li jar na ko ah.
Parce que koy seet tamit da lay recevoir, dangay xam jour visitam.
Mais daal en tout cas dossier bii même bu dee dafa nekk en cours pareegul, parquet bi na ci communiquer quoi en fait. Parce que nag parce que xam la laay bañ man, gis nga am na looy xeeb mun na soulever loo xam da nga naan su ma yëgoon teel a wax.
Barke Yàlla, li ñu xam daal.
Parce que Amina mi ko wax ginnaaw raay dëkk daal maa ko suma jur ginnaaw raay dëkk, man Pikine laa dëkk.
Oui, ginnaaw raay.
Nit dafa am nu muy raisonner, nga gox boo dem am na nu ñuy xalaatee, am na fa seen nit toll ci ñoom, mun na jur lu ne. Te lii dafa xewee lépp ci benn gox la. Am na ci loo xam ne ne serait-ce que pour loolu nañ ci communiquer. Parce que artu moo gën àtte.
Billaay.
Xam boo demee ba famille bi naan dañuy def marche, def nañu point de presse, ça veut dire que ne affaire bi am na fu mu leen toll.
Bu leeralan rek loolu yëpp du am.
Mais génnal, kenn waxu la waxal dossier bi yëpp parce que jeexagul, mais am nga ci acte boo posé, acte boo posé.
Ci condition yi lañ ko bàyyee.
Mais même bu dee sax da ngay génn ni dafa am ay feebar yu nekk ci moom, mënatul nekk foofu, ñu génne ko. Mais waxal loolu ñu xam sax ni ñu am nit ñi am luñ téye.
Da waaw, mais tegal dara ci loxoy nit ñi rek. Waaw.
Mais nag dossier bu toll nii te
Ah
Mais bu doon ba Xaadim,
nag kaaw Nabou Leye li tax mu dangereux Bamba, parce que nit daan na génn ñu ni diw daa def soirée génn ñu koj ko yoon, mais ni kii biir këram lañ ko fekk.
Xaadim, bu doon yoon ña yoro ña ko jàppoon ñoo taxaw ni bàyyi nañ ko taw joxuñu benn explication lu tax ñu bàyyi ko, mën leen joxañaat baaraam ni leen lan moo tax ngeen bàyyi kii taw wax joxoo leen ñu benn explication, mais ba tey déggoo leen ñooñu.
Non, enquête bi bu yemoon, non xoolal enquête bi bu yemoon police rek ñu ne Nabou Leye ñibbi na.
Nañ leen utiliser suñu xel yi, ñuy dox ci suñu kaw xel yi ñooy wax ak ñooñu.
Dañuy man sama xel damay jàpp ne daa deful dara moo tax mu ñibbi. Mais dossier bi ñu tegal procureur ba mën a téye Nabou Leye, am na lu ñu ci def.
Te nag wax la benn affaire de, boo seetloo enquête bi li nga coow Nabou Leye, gars yi toog nañ ci ay plateau ay weeri weer di wax di yéeg di wàcc, police waxuñu, déggoo ñu communiqué, affaire dem ci procureur, procureur déggoo mu wax ci, dugg na ci loxo juge déggoo mu wax ci, jàllale na ñuy jàllale déggoo kenn wax ci ba léegi nii.
Ba tey.
Moo tax man la ku ci nekk da ngay dem ak sa xalaat, mais am na ci loo xam da nga koy jëlee de source sûre. Xam boo gisee nit ñi naan am na liberté, ñu toog ba heure bi ñu naan di génn naag dëgg la am du dëgg, ça veut dire que ni communiqué amu ci. Mais am na dossier fu muy toll, maanaam am na dossier xam boo ko traité comme dossier yëpp, parce que bii du dossier yëpp. Te nag artu moo gën àtte de, li may xam naa ko de. Dar maa ko ngi nii concentré, xam na li may wax bu baax.
Dëgg la,
Non, dëgg la.
dëgg la, parce que xol yi moo neexul.
Te ñaari te il faut Bamba comprendre
Am na loo xam ne mën nga xëy dégg ko naan xaar, ah non, mais est-ce que jaroon na mu yegsi fi, fekk na yow boo waxoon du yegsi fi.
ñaari maison, ñaari maison il faut nga comprendre.
Dëgg la, man li ngay wax ni Xaadim, bi ma gisee conférence de presse laa ne bu dee génn am na wax war na am, parce que li indi conférence de presse
Ah.
Man nag jàpp naa ne yow compliqué wul de.
indi marche war na mën a indi leneen te xaju fi,
Pour juge bi wax ne moom ci lii la sukkandiku may ko liberté provisoire.
Dëgg la de.
Loolu yomb na.
te xaju fi.
Man de jàpp naa ne loolu jafe.
en tout cas man bi ma déggee info bi, j'ai vérifié, woo naa sama benn xarit avocat laaj ko, mu ne ma moom yëgu ko. Après si laa woo nag benn xaritu Nabou Leye, mu ne ma non, jokkoo naa ak Nabou léegi.
Jokkoo moom prison sax da ngeen di jokkoo.
Mun a fe Ngom ba tey déggoo nañ de.
Prison moom man da ngay gars yi ne prison ñu ngi jokkoo di ñëpp bëgg leen di jot.
Mais de guddi la ma guddi laa doon wax ak kooku ay 1 heure du matin, 2 heures, mu ne ma léegi laa coupé ak Nabou.
Guddi.
Ma ne ko c'est sûr? Mu ne ma c'est sûr. Ma ne ko est-ce que génn na?
Capturé na appel bi wan la ko.
Cap non non.
Non, mais jokkoo man Garaaw man kay bu leen gisee.
Non. Capturé wul dara.
Bu leen gisee, mais jokkoo moom.
Preuve.
Hein?
Da ngay laaj preuve.
Mais émission bi kii defoon Ndella Madior, bi mu koy def mu ngi ci prison la taxaw woote téléphone def ñi dégg ko.
Waaw. Dugal
Téléphone gaa yaa ngi woote.
Benn émission.
Ak moo Abdou Khoudia fii.
Ah, woote na.
Woote na wax.
Waaw.
Ndeysaan.
Prison woote moom am na prison léegi. Gis nga keroog bu fi scandale bi amee biir camp pénal sax, gis nga dafa fi nekk ci téléphone. Téléphone
Non, am na woote, mais bon.
Non, téléphone da ngay kii.
Ah, en tout cas Nabou, non, Nabou.
Mais nag gëstu nag, gis nga ñun ñi waruñu ñëwaat fii di laaj naan na bu génn wala génn. Wala du fee dikkaat, dañoo war a am lu leer nañu ci génn.
Mais wutal permis.
Dénk nañ la ko.
Délégué laa loolu, wutal permis nga dem seeti Nabou la.
Dénk nañ la loolu.
Loolu nag mooy kii bu ngeen dem naa fa.
Yow Yow camp pénal jege nga.
Ah oui.
Comme dénk nañ la loolu.
Camp pénal jege.
Jege nga camp pénal, dafay jaar chaque jour.
Waaye nag man damaa sawar ci ay tribunal di wuti permis ak yooyu de.
Pam Ndiaye nee na Nabou Leye 16 heures la génn. Déjà Nabou Leye, Pam Ndiaye nee na 16 heures la génn bésu alxames boobu. Ñun bésu alxames boobu, avant ñuy def émission fii ay 20 heures ñu ngi doon laaj.
Nga génn na nag, ndax ñun bi ñuy jox information bi fii, ñu naan vérifié nañu ak vérifié wu. Ca suba gi lañ ne Nabou Leye 16 heures la génn. Pape Ndiaye moom dara ump ko ci.
Waaw, yow nag, mais Ngom nag ko jàppal benn nag.
Non, booba fii la ñu woo. Non.
Bu Bamba di waxee wax Wax ju neex ju tegu na ko génn.
Non, déggal ma la. Non, maanaam Non, man dama gëm ne.
Ah, Ngom nag waxal benn.
Dama gëm ne Nabou Leye génn laa wax.
Non, waxal benn.
Waaye dama ne ñun waruñu war toogaat fii di wax génn na génnul moom.
Demal jéng wala nga def mbay daal.
Yow tax nga gëm ko?
Xam nga tax ma gëm ko?
Waaw.
Mooy dañuy def émission fii.
Ah.
Kilifa woonu ci biir émission bi noonu Nabou Leye génn na.
Ah, jeudi passé la.
Ñuy ragal joxe information bi te amuñu ci lu ñu leer, ñu bës. Mais bi ñu xëyee journaux yi, heure boobee ñu waxoon.
Ci même jour bi.
Ca la journaux yi wax ne Nabou Leye ci la génn. Kon ñun dañ doon ragal rek, mais alors que mën nañu jàll information.
Dañ doon ragal joxe lu leer.
Non, ñun sax dañoo pare émission ñibbi ay minuit, 1 heure du matin la gars yi confirmé ni dëgg la, génn na.
Effectivement.
Fekk nag 16 heures la ñu wax ne ca la génne.
Après le lendemain la ko
Te boobu avocat am moo ko waxoon.
Man génn gi moom wedduma ko moom.
Mais avocat am dane woon non Nabou.
Mais ñun ñi laa ne ñun ñi ciy toog di ci wax dañ cee war a am lu ñu leer.
Waaw, léegi kon nañ bàyyi génn bi, ñu xoolee anam lañuy xool.
Anam moom.
Nabou, yaakaar naa boo aéroport boo demoon ci police aéroport bi ñu wax la ci Non, fan hôtel?
Xam naa mu ngi ci hôtel bi gën a cher ci Dakar.
Kon gars yi wax la Nabou gis nañ ko hôtel yi, gars sénégalais yi fi ne di.
Mais tamit am na Man nag bëgg naa xam leen liberté provisoire bi, c'est sous condition wala contrôle judiciaire la wala.
Hôtel boo fi wax sénégalais yi. Man
Waaw, sous contrôle judiciaire la gars yi wax de.
Sous contrôle judiciaire. Ah, kon waru mën a génn dëkk bi à moins que dooroon ko fi mu jaar.
Alors rapidement, Amina, wax ñu xale bu jigéen bi nga xamante ne bi dafa faatu. Ci ab soirée dansante la faatoo.
Ndeysaan, muy umu nu mu tuddati, umu dafe dëkk Thiès, muy lu metti Bamba. Ñu waxati rek comme